Tonton Ahmed.
Oui.
Man de, dama bëggoon nga conseiller ma fii. Dama bëgg a dugg ci sëy. Te ku ma war bëgg a sëyal ki mag la.
Yow ñaata at nga am?
Man am na ay 22 ans.
Moom ñaata at la am?
Moom xam naa ne sos ay 50 et quelque daal. Te ñetteel la bëgg a doon.
Yow ñetteel nga bëgg a doon.
Waaw.
Nga am 22 ans war a sëy ku am 50 nangam temps.
Waaw.
Ok.
Ah, parce que moom qualité yu ma soxla ci góor, man gis naa ko ci moom.
Bul expliquer, yow waxal li nga bëgg ñu conseiller, bàyyi loolu, bul défendre sa choix. Sa choix bu ko défendre, génnal foofu, yow waxal li nga bëgg a wax rek.
Aywa, loolu laa bëggoon nga conseil ma ci.
Mës ngeen a laalante wala mësu leen a laalante?
Déedéet.
Mës nga gis kooy bi wala mësoo ko gis?
Musuma gis loolu de ma.
Léegi boo demee sëy ak moom koy bi baaxul, nooy def?
Ay, ah ah, Yàlla tere.
Na waxuma Yàlla tere rek Yàlla dagan, dama ne boo demee koy ba baaxul nooy def, lii de laa la laaj.
Ah, man xale bu ndaw laa.
Ba tey waxuma xale nga wala mag. Soo demee ci moom koy bi baaxul nooy def? Tontul ma loolu ma mën la conseiller, bébé.
Ah, ma dem sama yoon rek.
Très bien, muy benn. Ñaareel ba, boo demee ñaari meer yi tojotoo yi nga war a fekki, ngay xale bu ndaw di 22 ans. Léegi boo demee ñoom mayuñ la jàmm, nooy def?
Ah, déedéet. Ñooy.
Non, damay laajte nooy def.
Sax ñooy moom.
Non, tontul rek na ma nii laay def.
Ku nekk ak këram la de.
Ok, yow da ngay nekk sa waa ji dafa am xaalis.
Waaw, mu ngi sant Yàlla de.
Non, ñun pauvre sax ñu ngi sant Yàlla. Dafa am xaalis wala amul xaalis?
Waaw, am na kay.
Kon kay dugg ci, bëgg na la, am na xaalis, mag la. Bu dee nga donn, boo demee bu kii vibreur yaa ngi fi, àndalaa bu ngi fi, demal sëy.
Ah, kon baax na.
Non, su fekkee ne kenn ku ne këri boppam lay am, kon wujjee bi ma la doon ragalal du am, yaa ngi sa këri bopp, muy benn.
Waaw.
Ñaareel ba, am na lu la neex ci moom ba nga dem sëy ak moom. Ñetteel ba, âge du dara lu mooy nombre. 50 ans bari na, bariwul. Bu koy bi baaxee, fa lillahi alhamdu, bu baaxul ànd laa buri mu ngi fi.
Waaw, moom ñoom ñaar nekkuñu fi sax, ñoom Sénégal lañ nekk, ñaari jabaram yi.
Waa ji sénégalais la, ñëw Mauritanie.
Waaw.
Mu bëgg la takk foofu.
Waaw.
Waaye léegi buy ñibbi Sénégal nag?
Ah, bu ñibbi moom fii la nekk, fii la liggéey.
Xam naa ne foofu la nekk, foofu lay liggéey. Dama ne bu ñibbee Sénégal yow nooy def, da nga koy topp?
Ah, liggéey bi mun ko bàyyi fii.
Dina retraité, bu retraité fu muy dem Sénégal, da ngay dem wala doo dem?
Ñu ànd, ma ragaluma lool.
Gis nga yow, kii toog sa boor moo lay dicté ñu ànd ñu wax. Kooku sëyu takkuñ ko, yéeguñ ko, yow la ñuy yéeg. Déglu ma fii ma wax ak yow. Xalaatal bu baax différence des âges yi. Xalaatal bu baax ban relation la am ak ay njabootam. Xalaatal bu baax ban relation la am ak ay jabaram. Xalaatal bu baax, du Mauritanien, sénégalais la, liggéey moo ko fa indi, dafay ñibbi. Bu dee woon duñ ko fa sul, dañuy gàddu niw bi yóbbul njabootam. Nga nekk xale bu ndaw war a dugg ci paa boobu, toogal bu baax nga xalaataat ko. Li la ci dugal mën na la cee naxari ëllëg. Man franchement suma xel tey na, duma la ne jàppal, duma la ne bàyyil. Toogal nga xalaataat bu baax. Xalaatal conséquences yi, risques yi ci nekkee. Bu la ko jaralee, falilahi alhamdu. Yàlla na la ci Yàlla defal barke. Bu la ko jaralu nga muñ te xam ne muñ moom Yàlla du ko fañee fajee lu mooy muñ.
Waaw, baax na, loolu laa bëggoon.
Jërëjëf. Allo.
Allo.
Ça va?
Ça va bien, sëñ bi, ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàmm bu baax. Sëñ bi, dama am problème ak sama jëkkër.
Nga ne da nga am problème yi lan?
Dama am problème ak sama jëkkër.
Da nga am problème ak sa jëkkër? Aha.
À chaque fois daf may togg. Demoon na ba bàyyi ko sax, mais cette fois-ci dafa jekk ba ci yàgg rek teewaat boppam. Xaw ma lan la.
Nga ne daf lay lan?
Daf daan toggoo ak man.
Daf lay tongoo?
Aha. Mais par semaine la doon. Et cette fois-ci daf ma jox keroog jus. Ma ne ko lii pour lan la nag?
Nga ne daf la jox lan?
Jus.
Jus.
Waaw, ma ne ko lii pour lan la? Mu ne dama ko ñàkk kersa. Te jublu ma ci woon ñàkk kersa, dama ne ko lii pour lan la kese.
Daf la jox jus, nga ne ko lii pour lan la, mu ne danga ko ñàkkee kersa.
Aha.
Waa léegi?
Te man jublu ma ci woon ñàkk kersa.
Aha.
Par la suite nag ci la téye boppam, tudduma, taasuma, lijjantiwuma, duma nuyu. Bu ñëwee ci kër gi, bu wàccee, dale la jamale boppam, ma jamale sama bopp de. Tuddatuma daal, taasootuma, waxutuma dara. Ma bëgg nga jox ma conseil.
Conseil bi ci njëkk mooy boo yéegatee live, bàyyil sa bakkan bi ngay fatt te wax. Live bi forcé wuñu leen pour yéeg. Te maa ngi yaakaar ne bu ngeen yéegee di ngeen respecté nit ñiy déglu, mën a dégg li ngeen di wax, mais da ngeen di yéeg di ñu souffrance loo. Dafay metti franchement. Buggoo wax, toogal, bul wax. Soo demee bay wax na leer. Lii de laa ci xam, wax dëgg Yàlla. Allo, man duma jël numéro Tigo de.
Ci loolu.
Xaaral, baal ma tuuti. Yéen ñi am numéro Tigo di ma woowee Tigo, man duma jël numéro Tigo. Damay bëgg numéro Orange bu baax, boo xam ne numéro bu ma soxla mën a récupérer borom, mais jëluma Tigo. Yéen ñi am Tigo, baal leen ma ko, dem leen ngeen indi numéro Orange bu baax wala numéro yii nii, bu ci Tigo duma ko jël. Madame, nga ne?
Cheikh, ci loo nekk?
Maa ngi ci li ma neex.
Ah waaw, loolu lu baax la moom, yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Ne dama amoon benn problème. Ñaareel sama jëkkër de un bagage mi baaxul, Cheikh. Dama bëgg nga jaay ma am ñi ngay jaay di xaw ma ànd laa xaw ma lu mu tudd.
Àndalaa buri ak soq.
Bëggoon naa parce que dafa am ku jëndoon ci yow, mu wax ma ko mais dama baax na ci yow la ko jëndee, franchement. Loolu moom maa la koy témoin, sama xarit la. Mais sama jëkkër ñaareel la, mais moom boo ko wanee amul day fuuy quoi moom, te bagage yi baaxul. Dama xoolal loolu. Yow sa affaire bi demul te buñ la wanee amul tuuti rek toppatoo wala war na amul, c'est-à-dire que nga fuuy quoi. Te bu yéegee sama kaw du ma, c'est-à-dire que du ma am li ma bëgg li. Tout le temps damay masturbé wu. Bii nag ma laa def. Dama ko macca lu amul fenn. Mu fexe ba daanu ci sama gémmiñ bi.
Waaw.
Ma xëy wàcc ko. Léegi nag man xaw ma dama ko war a bàyyi, xaw ma dama ko war a yar, xaw ma nan laay, c'est-à-dire que nan laay nekkee ak moom.
Soo ko waree bàyyi pour lan nga bàyyi ko, pour lan ak pour à quelle base?
À base bi mooy que moom boo ko wanee amul day fuuy, day réew, di la ignorer.
Mais looloo tax nga wan ko amour, danga ko war a wan amour, mu fuuy réew.
Moom loolu
Bu réewee nga neexalaat ko. Mbëggeel yéeg ak wàcc la. Léeg-léeg ngeen yéeg, léeg-léeg ngeen wàcc, mais bu ma yow bu la waroon amour waroo fuuy, da nga war a fuuy réew di bàggante.
Donc loolu du problème, da nga ko wan amour juste pour mu réew, mu réew nga ne problème la, bu ko wan amour kon.
Non, c'est-à-dire que boo ko wanee amul, c'est-à-dire da lay ignorer, dootul faaleeti.
Non, pas ignorer, réaction mooy demee noonu. Xam nga tey am na ko xam ne bu amee réaction dafay jooy, kii day ree, mais moom réaction am noonu la demee. Pas dafa réew de, dafa mënta contrôler émotion bi. Am na koo xam ne da nga koy defal teraanga, du la wax merci, danaan patt noppi. Mais moom li nga koy wan mu neex moo tax muy demee noonu.
Léegi nag, ah, léegi nu may def?
Continuer di ko wan amour, mais nga comprendre que ñàkkul teggin, ñàkkul yar, ignoré wul la, mais nii lay réagir. Noonu ngay def, continuer di ko wan amour, sa jëkkër la. Nga wutal ko àndalaa buri muy naan, nga mun a yëg sa bopp, nga wàññi masturbation bi.
Loolu tamit point bu baax la, danga may jox numéro bi ngay li ngay jaay.
Maa ngi la koy wax léegi. Gis naa ko bu baax. Si, bien sûr, bien sûr.
Ok, merci.
Kontaan naa suma xarit bi, yàlla na sa jàmm yàgg.
Maa la gën a kontaan Ahmed, ba pare nag ñu déggoo ma ak yow, xam nga yow moom da ngaa bëri bagage.
Ñoo foog ju déggoo.
Waaw, baax na.
Jërëjëf. Dama ni du problème, du problème te du nekk problème benn yoon pour jigéen jëndi garab jox ko góoram mu naan pour koddal bi dëgër. Te àndalaa buri dafay dimbale góor ci hémorroïde interne, externe, dafay taxawal bu baax. 77 285 38 38, 77 285 38 38 mooy àndalaa buri. Ma bëgg nag yéen ñëpp, yéen ñëpp ngeen jëndi ko, jëndal ko seen jëkkër yi. Képp ku doon mballu, mballu bi sonnal la, li lay taxaw mooy soq. Madame, yaa ñëwaat nii.
Waaw, man fàttuma samay bakkan de, dama sot jugaguma lal bi sax.
Mais dañ laa déggul madame, dañ la déggul de.
Ah d'accord, fàttuma ko de, dama sot, dama jugagul lal.
Ok, léegi mun nga ñu baal rek wax bu xaw a leer rek, xam nga man yaay suma xarit, ba pare nga jong ma.
May tax rek.
Ba yow déggoo sa voix, barki Sëriñ Bamba da nga jong ma jigéen. Léegi ubbil baat bi wax ma bu baax ma dégg la, ñu waxtaanee ko nag suma xarit bi.
Man de lii aw ma ko sax ci jëkkër.
Yow kii duñ ko 72 heures. Léegi ça va, baat baa ngi leer. Léegi loo doon wax madame?
Dama di la.
Waaw.
Sama jëkkër daf ma jox jus.
Sa jëkkër daf la jox jus.
Waaw, dafa naan butéelu jus ba mu des.
Waaw.
Mu jox ma ko, ma yaakaar ni daf may tooñ nii, ma naan ko lii pour lan la. Mu ne ma bàyyi ko. Ne daf ma kaa ñàkk, ba ma kaa ñàkkee kersa. Te man ñàkkee wu ma ko kersa de. Billaay jëluma ci intention ñàkk kersa. Après mu téye boppam depuis lors. Duma tudd, duma taasu, du ma nuyu, wax ak man, wàccee nii lay jëm, ma jëm nii. Solution laa bëgg.
Ok, seetaanal live bi. Foofu solution amu ci. Jëkkër la du sang. Yow jabar nga, doo jaam. Malentendu moo am. Daf la jox jus, nga ne ko lii pour lan la. Boo wóolu woon sa jëkkër doo ko laaj pour lan la. Pour lan la bi ñun ñëpp xam ne ne liggéey nga doon xalaat wala dara. Jëkkër ju la may jus, mu nga gis muy naan, mu ne la am, war nga xam ne pour naan la, mais le fait que nga ne ko pour lan la, it's a big statement, mooy loo ma koy joxe. Sa pour lan la boobu du pour lan la bu sedd comme ni nga ko oyofalee nii. Ndax sa jëkkër jox la jus nga ne ko pour lan la, imagine nga togg añ jox ko mu ne la lii pour lan la. C'est un peu manquer de respect ci kàddu gi pour lan la. Mu gis boppam, mu gis boppam, mais bi mu gisee boppam da ngeen waroon a communiquer mu jeex. Moom mooy jëkkër, bu communiquer ak yow dafay jeex tak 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 tak, ñu jàll ci leneen.
Mais le fait que mu tongoo la, sa jabar munta juum nga juum. Two wrongs cannot make right. Sa jëkkër dafa juum. Li mu def defuwul. Bu ñàkkee fulla ak fayda nag ba tongoo la, nga am personnalité ak dignité boo xam ne doo ko faale. Te bu waree ñëw jubóog yow, na la wax lu leer, ndax mooy sa kilifa, war la yedd, war la jubbanti, war a wax ak yow. Bu demee ba di la tongoo, kooku matut lañ ko doon doyee. Muñal, xam sa bopp, téye sa personnalité, sa dignité, ba mu ñëwaat wax ak yow, nga wax ak moom lu leer. Lii laa ci xam. Allo?
Allo, oui. Cheikh bi, ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm, yow nag?
Maa ngi si jàmm bu baax. En fait, dama la soxla woon.
Maa ngi nii.
Waaw, dama bëgg nga conseiller ma. En fait, man dama am ñaari copain. Kenn ki nasaraan la. Kenn ki nit ku ñuul la. Léegi nasaraan bi moom, macha Allah, daf may teral. Lu ma bëgg mu defaral ma ko. Waaye mag la.
Màgget la wala mag la?
Màgget la.
Ok.
Léegi te xale bu góor bi may génnal, moom macha Allah, sama morom la. Te Yàlla baaxale na ko daal, yaa ma gën a xam.
Waaw, waaw, waaw.
Léegi nag, ñoom ñaar ñëpp, kee daf ma bëgg a takk, jeune bi. Mais taxu koo yor noonu. Te màgget bi yor na, mi ngi may dimbali. Waaye yëf yi baaxul. Moo ma ci conseillé nag.
Yëf yi dafa des a baax wala dafa baaxul at all, baaxul, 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 wala dafa des a baax?
Dafa dese baax.
Ok. Yow, suñ tegoon xaalis teg koy, ban moo la gënal?
Xaalis neex na moom, waaye tamit koy ci la bokk.
Non, non, loolu du suma question bi. Waxuma xaalis dafa neex am neex. Dama ne buñ tegoon xaalis teg koy, yow bu la gënal?
Koy.
Demal ci xale bu góor bi te bàyyi tubaab bi, kon sa sëy dina neex, parce que mooy borom koy bu baax bi te amut. Kële am na te amut koy, te yow koy la gënal. Demal ci li nga bëgg. Maanaam jëkkër boo koy tànn, da ngay tànn li nga bëgg. Boo demee rek sëy ba neex.
Baax na.
Te wërsëg yemut fen. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Ngeen bëggante mu sincère, di kattante lu neex te dagan. Xëy góorgóorlu ji am, Yàlla moom wërsëg te moo leen koy may. Wa imma nga dem mbaraan tubaab bi, sëy ak moom 2 at, jël fa li nga war a jël, nga ñëw ci xale bu góor bi ngeen nekk. Paa nga jox ko ko ngeen nekk, waaye nga téye sa bopp, am sécurité financière.
D'accord, dégg naa la.
Waaw, mais entre les deux, demal ci bi nga gën a bëgg muy koy, dégg nga?
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Allo? Noonu. Dama ne, àdduna bii ñu nekk, bu leen kenn sonnal ci jugement des valeurs. Soo bëggee kooy, seetal borom kooy bu baax nga nekk ak moom. Soo bëggee alal, seetal borom alal nga nekk ak moom. Li nga bëgg, wutal loolu. Salaamaaleykum. Oui.
Ziar nañ la, seex bi, te di la nuyu, di jébbaluwaat bu baax ci yow.
Waaye jërëjëf waay, nangul neen la sa njébbal. Yow léegi yaa ngi ci nandite yu mag yi.
Kon ca kaw.
Ca kaw.
Ca kaw ak àndalaa buri képp. Waaw, léegi nag seex bi, man dama am benn problème. Waaw, ndax man sama jëkkër, man ñaareel laa. Léegi nag sama jëkkër dañoo nekk fii, maa ngi moom Europe. Mu gis ma fii, takk ma, ñuy sëy lu neex. Léegi nag problème bi mooy dafa amoon benn instant mu bëggoon doomam ñëw fi. Doom bi nag bi mu fiy ñëw, moom taxu ko nekk naan te torop ci réew mi, maa ko gën a xam nu mu demee. May ànd ak moom di yéeg di wàcc, moom sax nekku fi, man maay nekk di yéeg di wàcc pour doom ji ñëw. Doom ji nag Yàlla dogal mu ñëw. Doom ji nag bi mu ñëwee, maa moom sax waa ji am nañ ay doom, mais dafa jël doom ji daal teg ko suñu kaw. Bi doom bi ñëwee daal daf ko yëkkati teg ko suñu comme si ñun doom ji daal moo ko gënal sax doom yi mu am ak man. Léegi nag bi loolu amee ay détails yu sew yu bari di am, affaire bi soof ma, ma pataas ci kaw, wax ko lu ma neex, ñu xuloo.
Bi mu xuloo nag doom bi mu buy dem di premier jour bi ñu xuloowee ba ca topp ba mu xëyee di dem di liggéey, neew ma sax maa ngi liggéey.
Sa biiru bi bëri na de madame, da nga nekk ci biti.
Waaw, dama nekkoon si biti nii, waaw.
Oh, ok, waa live bi yëpp ñu ngi kaas.
Yaa ngi may dégg?
Man maa ngi lay dégg. Waa live bi ñu ne dafa bari biiru, mais man maa ngi lay dégg, c'est bon.
Waay waay, pardon. Léegi ma yeggal tuuti rek moo des. Léegi bi nga xamante ne nii moom doom bi ñëw na mu teg ko sama kaw. Léegi moom premier jour bi nga xam ne coow nañ bi muy dem di liggéey, neew ma sax maa ngi dem liggéey, te dañoo am affinité boo xam ñun mënuñoo xëy sax benn jour xuloo ba guddi jot ñu tëdd di am problème. Déedéet, dañuy juboo balaa guddi. Léegi nag moom bi mu demee liggéey woowu ma. Journée bi daf ma daan xëy di ma woo suba ba ngoon jot. Léegi nag 3 fan comme 2 fan mi ngi nii woowu ma, te daf ma daan woo tout le temps daal. Léegi daf ma tong daal laa foog nii daal, mais man nit woowu ma ko parce que xaw ma lu tax, parce que man defuma ko dara, dama ko doon raisonné mu xool que ni lii muy, parce que man maa ko jàppale ci loolu sotti. Kon bañuma ko, bañuma doomam, mais dafa am yoo xamante ni jikko yi ñuy jëlee fee dëkk ba suñu bëggee ñëw tamit daal ñu koy tegal day metti. Loolu rek laa si jublu woon. Léegi nag ma bëgg laaj sa xalaat yow, ndax tong bi ma tong man lan laa war a def? Xam tong la wala man dama war a waxtaanaat ak moom wala lu ma war a def? Daa metti na doom yi nga xam da leen daan sax di leen waxtaan ak yooyu, doom yi mënuñu wax sax bu baax, mais woowu leen ci 3 fan yi daal. Doom ji daal laay gis mu woo ko waxtaan ak moom, su paree coupé téléphone am. Waaw, moom nag ku nit ku bëgg doom la, koo xam ne daal dafa mel ni ku xaw a dof si doom. Léegi maa ngi lay déglu, maa ngi suuf de.
Waaw.
Merci beaucoup.
En fait, sa situation jëkkër bi dama ci bëgg a demee xel ak yow. Damay bëgg a lire seen personnalité, ndax yow bi ngay wax xawma da nga sàccoon di génn di wax, mais nokki woo defoo ndànk ni ñu mel noonu de. Souvent dañuy impatience, dañuy impatient, maanaam ci sa waxin, façon waxin bi nit ñi koy mel dañuy impatient. Mën naa juum nag, mais bi ngay wax pour nga nangu sa nokki bi génn sax nga respirer wax sax amul. Benn ñuy ñu ñàkk patience wala ñu doon ñuy gaaw a mer, entre les deux. Mën na ñàkk a nekk ci lii yëpp. Benn nga nekk foo mënta waxee, soxla wax ak man di gaawante sa wax bi pour gaaw wax ko mu jeex nga noppi. Sa jëkkër tongoowut la ba tongoo sa doom, gëwma loolu. Pour man dafa bëgg doom naturellement, mu gàddu doomam jëlee ko Afrique indi ko, mu gis na xale bi xaw na xat. Te liy wane ne xale bi dafa xaw a xat, ci sa explication laa ko déggee, nga ne buñ jógee, buñ jëlee jikko Afrique duñ leen bàyyi noonu, foog ñu jubbanti leen. Ça veut dire que am nga ay altercation ak xale bi, nga ne ma ne la bàyyi lii defal mel ni da nga ko xaw a xatal ak siis, dontu ne du loolu, waaye xale bi loolu lay sentir, papa ji loolu lay sentir. Yërmande baay bi nag dafay dem ci ne kii amut yaay, daf koy faral, te loolu sunna la. Ittaqullaha wa adilu bayna awlaadikum. Sa doomi yow dañ am ndey am baay ci dëkk ba, kii di gan ñëw ci dëkk bi bees, amul yaay foofu, papa ji faaw mu faral ko nekk ak moom. Moo tax su problème amee mu di ko woo, di ko war na ko tu sais, soo amul yaay sax am nga fi papa. Pour man problème bu positif moo leen jotale, dara lu ay nekku ci quoi. Yow da nga ko doon jubbanti muy sa doomi jëkkër, xale bi giseewut ko noonu parce que comprendre gul. Yow xam nga ne yaa ko wax nga ne du nandite. Sa jëkkër gis ne kii yaayam nekkut fi, ñu ngi ko xaw a puus, xale bi frustré na, mu ànd ak moom, allié ak moom. Sa jëkkër daf ko def pour nga nekk ak xale bi. Pour jubóog sa jëkkër nag yomb na, neexalal xale bi ngeen ànd ci jàmm. Doomi jàmbur duñ ko yar, lépp lu muy def yedd ko, digal ko te yem ci, bul ci xutti xutti ak moom. Booy yar nga yar say doom, mais kii wan ko mbëggeel te wax ko dëgg. Même bu la déggu tey, suba dina la dégg. Ndax li ngay def sa doom mu jig la, boo ko defee doomi jàmbur du la jig. Doomi jàmbur moo gën a naqaree amee. Mën nga cee sonn 100 ans duñ ko gis, nga mbéj ko benn ñu ne moo mbéj doomi jàmbur. Defaraatal sa toogaay ci xale bi te xam ne sa jëkkër tongowul la, mais day soutenir jabaram.
Mën naa juum nag, waaye bi nga waxee ma déglu la, suma xam-xam lii la ma may. Problème bu positif ngeen am. Sa jëkkër am doom indi ngay yar, xale bi gisewu ko noonu. Doom ji frustré, bàyyi ji ànd ak moom. Nga nuruma ko impulsif wala ko naqari deret. Donc lii laa gis, nii laa ko gisee. Su fekkee nii la, xamal ne problème bu positif ngeen am. Bu dee du nii, problème bu positif ngeen am. Madame yaa waaw.
Dama nekk di liggéey moo tax.
Bien sûr, moo tax ma woowaat la.
Loolu moo tax ma xaw a yàkkamti noonu wax ji. Mais man xale bi amuñu benn problème, benn, benn, benn. Bu muy soog a ñëw, li ma war ci moom muy jënd yére, jënd daal yu sew sewaan ak yëpp, li fi sama doole yam def naa ko. Xale bi détail yu ñu benn yoon. Bi détail bi amee sax, dama bàyyi waa ji ci néeg bi, muy woo xale bi pour xale bi ñëw, ñoom ñaar ñu waxtaan. Xale bi bañ, dama fekk xale bi ci néeg bi. Ni ko diw, mu ne ma, ma ne ko ñëwal nga toog fii, fii mooy sa place. Xale yi, mu ne ma, ma ne ko say rakk lañ. Man aw ma ak yow problème, kii laa amal problème parce que moom moo comprendre peut-être li muy def, te lépp xam naa ne bëgg doom moo ko waral. Waaye yow, maag yow, bu ñu naree am problème, man ma génn dem moo ma gënal man may nekk si kër gi di am ak yow problème.
Koo wax loolu?
Xale bi, xale bi. Pour moom mu nekkaat bi coow li amee ba sedd.
Coow li yàkkan la woon?
Maag papaam.
Lan ngeen jote woon?
Maanaam li ñu jotale mooy day jël ñun bagage, suñuy bagage yi ne ci néeg bi sax, nekkoon ci néegu xale bi sax, da koy jël di ko génne.
Di ko génnee dem fan?
Di génne, di ko génne si biti parce que néegu xale bi dara waru faa nekk.
Waaw, moom laa la wax, madame, dafa mel ni déggante wuñu.
Waa, dégg naa la.
Maanaam wax ji dem na ñëw na, problème central bi xale bi la. Nga accepté ko, nga bañ ko, xale bi la.
Amuñu benn jafe-jafe, dañuy waxtaane tout. Moom li mu fi nekk sax bariwul.
Madame.
Maa xale bi rek ñoo fi nekk ci kër gi.
Madame. Yaa foog ne amu leen jafe-jafe.
Aha, waaw, mën na nekk.
Yow loolu nga jàpp. Mais jafe-jafe bu amutoon, papa ji du ci génn, du ci dugg. Xale bi lim capable la, maanaam papa ji du néegam. Bu xale bi amutoon problème ci bagage dugg néegam, daf ko fay génnee.
Dëgg la, waaye même bu dul loolu tamit, ñun lu ñuy jël di ko sàngoo sax, maanaam organisation bi nekkoon ci kër gi lépp, waaj daf ko teggi, tegal, teg leneen pour lu gën a, pour xale bi gën a nekk xëy na si lu nooy daal. Man
Moom laa lay expliquer léegi nag. Yow dafa am participation boo ci war a def, sinon problème bi dafay continuer.
Day yokk kay. Man loolu moo tax ma bëggoon a laaj, parce que dama bëgg idée boo xam ne man moom laa mën a def pour génn ci, parce que bëgguma lii. Parce que maa ak sama jëkkër dañoo am entente bu neex.
Xaar, xaar, xaar. Idée bi c'est simple. Doomi jàmbur la. Teral ko, jàppale ko, yem ci.
Mais man, Cheikh Ahmed, moom xale bi mu fi ñëw, man pour mu ñëw fi sama loxo sax la jaar. Samay loxo man.
Loolu du yaak moom. Loolu, xaaral, loolu du yow ak moom, yow ak sa jëkkër la.
Dëgg la, moom laa ko defal, dëgg la moom.
Très bien, léegi nag yow ak xale bi la. Xale bi dafa indiwaale jikkoom, yaruloo ko.
Dëgg la.
Yow xam nga jikko xale bi wala xamoo ko?
Déedéet, mais musuñu werante.
Waa léegi moo tax ma lay digal, moo tax man li ma lay wax man, maanaam yow, wallaahi li nga waxul ci problème bi yëpp xam naa ko. Am na looy nangu, am na looy bañ. Li ngay nangu ak li may bañ yëpp, ban ko benn ñoruma ci. Li ma ci ñor mooy what is the way forward? Lan mooy yi lii tax ngeen avancé. Mais li ngay nangu ak li ngay bañ yëpp xam naa li ciy dëgg.
Ñor moo tax ma woo la.
Ok, léegi ñett la, madame. Xale bi benn, xamal ne juróo ko.
Dëgg la.
Doomi jàmbur la.
Dëgg la.
Waxal la ko neex, defal la ko neex, boo ko mënee, boo mënul may ko espace am. Néegam bu fa dara dugg, néegam la. Bu ko jàppee sa néegi doom, lu la neex sànni, lu la neex yóbbu. Buggut ko, bu ko def, privé am la, muy benn. Ñaareel ba. Ba tey ci xale bi. Faaw nga nangu ko may liberté bi mu war a am kër baayam. Bul jàpp ne
Ko am sax pourtant, billaahi. Lim ko am sax, samay doom amuñu ko. Man bi mu ñëwee damay yëkkati fiil ni ko xale yi dañoo réew. Napp leen ba ñoom bu ñuy wax, boo waxee sax ñu noppi.
Dëgg la kay.
Samay doom dañ ko ragal boog, pour te dire.
Dëgg la.
Kon man mënuma ko xatal. Man loolu moo ma jaaxal daal, man conséquence bi xaw ma lu muy jur suba, moo tax ma bëggoon man Parce que bëgg naa sama jëkkër bëgg goo xamante ni.
Madame.
Bëgguma moom muy frustré.
Madame, mbëggeel doyut. Da nga war a gën a dal, da nga war a gën a comprendre, da nga war a nangu.
Dama ñàkk sago moom. Loolu moom dëgg la, mooma sago moom.
Non, bi ngay wax ak man rek mën naa lire sa personnalité. Mais su boobaa yow
Non, awma sago. Dama gaaw a mer.
Su boobaa da ngay gis ne lii du njuumte, fekk njuumte la. I think faaw nga defaruwaat daal.
Defaru bi daal mooy man ma dal rek, kon ma dal bàyyi ko mu def lu mu bëgg a def.
Très bien, xam nga yow nante nga, yow suma taalibe nga te yow dama laa bëgg.
Man yow laa jéba, yow rek laay toog.
Léegi nag wuy ma, foog nga dal tuuti, bàyyi xale bi. Maanaam xam naa ne dëgg la, yaa doon awo, yaay def lépp, yaay nangam, mais am na nooy demee da ngeen di mel ni ñaari rival ci kër gi te du sa morom, yow ndeyam nga. Waaw, bul nangoo yegg foofu. Xam nga soo demee moos ba xale di dox sa diggante sa jëkkër ba mu lay tongoo bay yemalewaale sa doom, erreur am na.
Am na bu mag sax.
Waaw, léegi xam nga bi nga njëkkee woote dama ne benn lii wala lëlee, nga ne déedéet, da nga nekk liggéeykaay, mais bi nga waxaatee feeñaat na. Waaw, psychologiquement nit bu ne allo benn 3 minutes doy na pour ma xam tuuti ci moom.
Non, dëgg la, dama xaw a impulsif.
Si, ba pare
Patience tamit te dama bëgg tamit lu correct.
Ba pare xarit nag da nga xaw a am tuuti rëy tamit nag da nga xaw a naqari deret tuuti.
Non, dama naqari deret moom.
Waaw, si, gis naa loolu.
Bandi kii laa moom, wax dëgg yàlla, mais man bu ma meree tey, bu ma meree man damay neexal sama góor. Bëgguma suñu mer di def
Non, waaye du problème, xale bi mooy seen problème rek, il faut ngeen.
Maa moom amuñu benn problème.
Yeah, da nga war a nekk di same line ak xale bi wala nga bàyyi ko boppam.
Léegi man bi nga xamante ni man dafa am benn wax bu ma waxanteeg moom, musuma tontu. Waa ji musuma tontu, mais tey daf ma tontu tontu yoo xam ne du jamais vu. Man dama disturb, dama tiit, ma ni waa quand même lii nu mu demee nii.
Non.
Léegi nag man dinaa ko neexal, xam naa sax di nga wax yaay sama sëriñ te yow ci lu baax rek ngay dox. Man dinaa ko neexal, dinaa ko tatagal, dinaa def ba dinaa la woowaat ni la loola jeex na.
Jeex na.
Bu soobee Yàlla ubbi ay bët di xool ak di yër doo ko lay def, aw ma dara lu muy lijjanti, jeex na.
Jërëjëf.
Incha Allah, merci beaucoup encore.
Yàlla baax na. Allo, yow da nga woote woon ñëw ba dugg muté, xamul tax nga muté.
Waaw, parce que da nga nekkoon di wax, bëgg dama la bëggoon bàyyi nga développé ba pare.
Ndeysaan, ndeysaan, yaay nandite nag, yàlla na sa jàmm yàgg suma xarit bi.
Ahmed Cissé.
Yes.
Barke Cheikh Tidiane, yal na Yàlla guddal sa fan.
Chérif radiyallahu anhu.
Yal na Yàlla wéral say cër.
Chérif radiyallahu anhu, jërëjëf.
Ahmed, Yàlla boo jàkk, Yàlla boo jaaxle.
Amin.
Yàlla na nga gudd fan lool, te li ma lay wax sama biir xol bi laa ko tibbee.
Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Dafa am ñaari problème yu ma amoon.
Dafa am ñaari problème yoo amoon.
Waa. Benn bi c'est par rapport ak sama ex jëkkër. Benn bi par rapport ak man sama problème personnellement. Dama divorcé, mais sama ex jëkkër bi dafay bëgg a dellu si instant bii nii. Il faut savoir du woon sama premier mariage nag, sama deuxième mariage la, mais dafa bëgg a dellu si instant bi, mayuma jàmm, daf ma teg choc
Da ngeen am doom wala amuleen doom?
Amuñu doom.
Dafa bëgg a dellu si waat ci yow.
Waaw.
Ok.
Mais dafa ma teg choc comme pas possible. Te Yàlla xam na ni def naa lépp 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 pour sauver sunu sëy man ak moom.
Non, foofu baax na, bàyyil foofu, continuer. Léegi mbiru jëkkër ji, li ma bëgg a dégg yëpp dégg naa ko, continuer ci leneen.
Waa, léegi ma continuer ci beneen problème bi kon.
Waaw.
Beneen bi mooy dafa am nit koo xamante si ni xamuma ko, musuma ko gis ci réseaux sociaux kese laa koy gis, mais dama ko bëgg ba su ma koy gis soit vidéo am wala muy wax, du ma téye sama bopp, damay jooy. Xaw ma loolu c'est normal, xaw ma mbëggeel la, xaw ma maanaam fan nit ki la, je sais pas pourquoi.
Da nga
Suy wax ci affaire, day waxtaan ci ay affaire de néegu sëy, affaire yooyu noonu, bu ciy wax Ma damay yëg sama bopp.
Da ngay jooy jooy xol wala da ngay tooy?
Sama rongoñ yi day sotteeku.
Mais doo tooy?
Damay tooy suy wax ci waxu sëy, waxu sexe bu ciy wax damay tooy sur le coup. Mais suy wax ci maanaam buy waxtaan ci yeneen waxtaan.
Yàlla ak yooyu, waaw.
Waa, maanaam beneen waxtaan bu mu mënti waxtaan rek.
Dalay jooyloo bu ñëwee ci wàllum katt mi nga tooy.
Waa, que mu reetaanlu, que mu sérieux, maanaam su ma gisee rek sama rongo ñi day sotti.
Ndeysaan.
Xaw ma maanaam lan la loolu.
Ok, léegi première bi, sa jëkkër ji, pression bi mu lay teg ci nit ñi la koy jaarale wala dalay woo téléphone?
Mi ngi koy jaare ci mi ngi koy def ci man, mi ngi may woo, mi ngi may message.
Ok, yaa ko ko may?
Bloqué naa ko.
Pression boobu yow la ne non, jarul bloqué, jarul bloqué. Pour la nga koy bloqué? Danga koy wuyu, wax ak moom, mu continuer, nga wax ko sa jëkkër, jox ko téléphone bi.
Non, aw ma jëkkër instant bi.
Oh, dama foogoon nga ne da nga am jëkkër.
Non, dama divorcé.
Mais yow koo sëyal actuellement nii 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 nii?
Maa ngi nii tëdd sama kaw laal man kese.
Moom laa la léegi léegi nii nii nii, yow koo sëyal ku doon man, erreur ngay am, parce que man maay sa faru rab. Yow, man maay sa faru rab. Léegi pour lan nga war a sëy ak nit? Doo lijjanti visa Amérique wala man ma jéem a ñëw ñu gisante. Mais léegi nii boo demee sëy nii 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 nii, li ngay yëg ci man nii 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 tamit nag, tamit ah, yow man maay sa faru rab, baa ngi Amérique, soriwuma. Yow sa faru rab bi day wax téléphone, nit la, au moins nit ñi gisuñ seen faru rab, waaye yow sa faru rab a ngi nii, nga war a may keneen sens tama nekk ci dëkk bi fii.
Naa ñaan dara.
Ñaan ma, waaw.
Soo paree live, benn 5 minutes rek nga woo ma ko, 5 minutes rek.
Appel vidéo wala appel normal?
Boo bëgg rek, mais 5 minutes rek, s'il te plaît.
Ok, d'accord, dinaa la may loolu.
Dinaa xaar sa appel.
Incha Allah, merci beaucoup.
Jërëjëf si ngaari.
Allo.
Waa sëriñ bi, si loo ne?
Maa ngi cool.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Man dama doon revenir ci gel bi mujjee ñëw di expliquer affaire doom bi. Xam nga moom daf la bàyyiwul nga développer pour ñeneen yi di déglu gën a comprendre yenn situation yi, parce que du moom kese moo koy dund.
Dëgg la.
So dafay baax tamit des fois nit yi bu ñu wootee ñu bàyyi ñuy développer pour ñun ñeneen yi di déglu nekk ci même situation yi, te des fois duñu mën a woote wala ñuy déglu pour ñu mën a déglu bu baax. Dama bëggoon nga revenir à tuuti ci point boobu. Ak yaay yi nekk, xam nga fii lu mu mel. Yaay yi nekk ci yeneen house yi di def ay caprice. Ba yow mi jigéen, des fois boo ci am boo ci teyul tuuti di nga xuloog waa ji. Affaire bi yëngal sa sëy.
Dëgg la.
Naka la jigéen war a def ci genre situation yi? Parce que des fois dañuy dëkk ak xale yoo xamante ne, xam nga xale yi nekk fii dañuy doy waar. Te suñu demee ba nekk benn âge ba ay 16 ans, dañuy foog ne yow sa moroom nga, moroom ngeen daal. Te bu coow amee, en général xol même góor gi lu mu la bëgg bëgg bëgg, day dem ba benn instant da ngay gis ni que doomam lay faral. Ci genre situation yi, jigéen naka la war a def? Ci yaay ji nekk ci biti ak ci xale bi nekk ci biir.
Do you want me to speak in general or do you want me to ask you some questions about your personal?
Yeah, if you want, tamit mun nga ma laaj.
Okay, are you living the same situation as the lady?
No, but sometimes I have the same situation, but it's not all the time.
Okay. They come all the way from Africa or their mama is here?
Is here.
Okay. But the mom divorced with the dad. Sometimes they can visit their father in your.
No, musuñu marié wu.
Okay. I understand. I'll take that situation together with yours, inshallah.
Ok, d'accord. Thank you so much.
Wax na lu am solo. Ndaw si fi jógee nii. Mu ne daf ma waroon a may ma développé. Yéen ñi woote numéro yu am 76, duma ko wuyu, duma wuyu numéro Tigo. Léegi Bu ngeen amee jëkkër, ngeen nekk Amérique wala ci Europe bi, seen jëkkër am doom yoo xam ne yéen juru leen leen, de leen bàyyi xel xale yooyu bu baax a baax. Am na ñuy dem kaso, seen doomi jiit la yaa leen tëj ci kaso gi, ndax doomi tubaab ku dut bàyyam jàpput la bàyyi. Ñun culturellement ni ñu mel, jàpp suñu rakki papa yi, papa nangam, ñoom meluñ noonu de. Dañuy ñëw gis la, neexut leen la fait que seen yaay wala seen papa nekk keneen, ñu créer la problème. Bari nañu bari Amérique ñoo xam ne seen kayit yàqu na, CPS moo ko yàq, Child Protection Support wala Service. Xale yi di la fenal fen boo xam ne da ngay dem ci jury di yéeg ak a wàcc, yéeg ak a wàcc, yéeg ak a wàcc ba sonn. Gis ngeen, am na ñoo xam ne dañuy nekk ak góor ci dëkk bi, am ak moom doom wala ñu sëy, ñoo xam daan dund ak góor gi, góor gi amut vie ba daj ci benn jigéen di sëy. Mere biñ mere góor bi lañuy jëflanteeg yow ne dinañ tas sëy bi, parce que bëgguñ góor gi am jàmm, te góor gi nekk ak yow jàmmam la. Lu ñu mën den koy def pour tas sa sëy. Yaay beeg doom ji ñëppay ànd. Doom ji ñëw weekend wala papa ji di ko jël si, mooy jël information sa kër di yóbbul yaay ji. Muy dund bu metti nag. Yenn saa yi ñu nekk fii America wala Europe, jël seen njaboot gi indi, bàyyi seen ndey yi Afrique. Doomi jàmbur du doom. Man bëgguma ku ma may doomam, man mayewuma suma doom. Doom ci ndigg lam jógee rek moo ko moom. La preuve, li ngay def sa doom ñu bàyyil la ko, boo ko defee doomi jàmbur duñu la ko bàyyil, te doomi jàmbur nga gën a mën a sonn. Léegi nag xale yooyu di ñëw, benn papa ji bëgg doom ba du am pexe, ba pare ragal la. Booboo gën a garaaw nag. Papa ju bëgg doom ragal la, day doon naa fekk ci diggante moom ak doom yi. Da ngay toog xale yi di la bañ, moom mu mel ni dara xewul. Li tax xale yi mën laa bañ, moo papa ji ñoo koy waxtaanee, mais ragal na la yow du la ko wax. Nga nekk di togg di joxe, xale yaa ngi développé mbañeel bu rëy ci yow, te yow yëguloo ci dara. Moo tax góor ñi bu ñu indee seen njaboot gi, faaw ñu protéger seen jabar ji, tiim xale yi na leen kii du seen ndey waaye moo fi nekk. C'est pas forcé ngeen bëgg ko, waaye respectu ndey faaw ngeen jox ko ko. Nga wéet ak sa jabar na ko moytul xale yi. Yéen ñaar yéen a war a allier pour yar xale yi, mais boo allier ak doom yi rek, yaay ji day doon féministe par la force, munoo ci dara. Te loo defal xale yi nag duñ la gërëm. Loo leen mën a defal duñ la gërëm, ndax seen mindset bi wan neen leen ne kii du seen ndey, waaye yemul ci naafeq la. Léegi nag sa doomi jëkkër bu ñëw Europe ak lu mën a xew, moytu ko bu baax. Indiwaale na jikko Sénégal wala Gambie, mooy mën na fen, mën na tourner situation, mën na victimiser wu, rëy na, réew na. Xale yi jógee Afrique, juróomi jikko yi den koy indi. Mën a fen, dañuy fen ba yow da ngay mujj vérité bi da nga koy mujj gëm, weddi gëm ñoom seen fen. Dañoo mën a fen. Xale Europe mënta fen, nettali la mën. Looy wax ci kanamam nanga ci mën a dellu, da ciy jaaraat gratuitement. Mais xale Sénégal ak Gambie, they know how to lie. Dañoo mën a fen, dañoo mën a tourner situation, dañoo mën a inventer ak fabriquer, dañoo mën a des so dramatique, dañoo mën a théâtre. Mën nañoo toog rek bënn seen bëti jooy. Yaay nekk ak xale Afrique ci biir kër, mu nekk ak yow ci jàmm, di woo yaayam di jooy ba wadd. Yaay ji gëm ne den ko nekk di toroxal, te wallahi dara xewut. Kon yéen ñi nga xam ne seen jëkkër yi dañoo am doom feneen, indil leen ko, am leen fu ngeen ci yem, am leen fu ngeen ci yem. Bu leen leen sant benn service, bu leen leen jéem a yar, wos lu leen ci seen àq. Mu def nga ne ko diw, lii ngay def dee baaxul, su ma sañoon nga defee ni, romb ko dem. Bu defee baax na, bu deful baax na.
Waaye xërti xërti wane ne suma doomi jëkkër la, uuf naan suma doom laak suma nangam nangam. Àdduna mënta neex ba mu doon sa doom, juruloo ko. Te bu sëy bi tasoon, yàgg jëkkër ji da ngay dem sa yoon. Doom ji ngay doomoo mooy ku nangu ne yaay ndeyam, mu ñëw na la yaay suma yaay, jox la cëri ndey. Waaye nga ñëw naan may sëy ak sa papa, sa yaay la, amul fen de, bu leen ko def de. Man de, jigéen ju ma takk nga indiwaale doom, sa doom du suma doom. Waaye bu ñu accepté ne maa takk seen ndey, accepté ne seen bàyyi jiitle la, ñu jox ma cër, ma def leen doom. Bu ñu ko deful neen am mutual respect. Romb ma nuyu ma, ma romb la nuyu la. Santuma la dara, bul ma sant dara. Aw ma responsabilité ci yow, bul xaar responsibility ci man. Life goes on. Sa papa nga am, sa yaay nga am ci kër gi, man jabar laa fi am. Sa yaay sa yaay la. Su ma sëy mënu ko yàq, waaye su ma jabar it, sa doon gim doon sa yaay mënut a yàq loolu. Ku nekk dund dem. Maa ngi nii di jaay àndalaa buri, kële ngi jaay mboq, kii ngi jaay bisaab, daf ma yàqal dara. Doomi jàmbur du doom. Yem leen seen place ci doomi jàmbur yi. Am neen seen ndey mu ngi Afrique, seen yaay ji nekk Afrique xamul réalité bi. Yow, ana sa tante, mu ngi lay fóotal? Mu ne déedéet. Yaay ji dem, allo, man de suma doom ji moo ma jaaxal, bi mu demee de tante ji du ko fóotal. Yaay jooju xamut ne da ngay dugal ci machine, bës contact mu fóot, nga bës mu wawal, xamu ci dara. Jàpp na ne piic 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 fóotal, den war a fóotal xale bi, den war a fóotal xale bi. Maanaam réalité yi muy wax yaay ji, la muy gëm ak li am du nekk benn. Ça c'est pas normal. Man daal lii laa ci mën a wax: doomu jàmbur du doom. Bu leen fexe nag ba mu doon doom. Allo? Allo?
Allo?
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di la remercier encore une fois de plus ci gunge bi ñuy gunge ci suñu néegu sëy yi dans la vie et tout. En fait, man moom, je vais aller droit au but. Dama am benn problème un peu particulier. Je me suis mariée toute jeune. Boobu maa ngi am ay 21. Maa ngi dugg sama 14e année de mariage. Inch'Allah, en 2026. Bon, il se trouve que dama nekk ak benn jëkkër boo xam ne je dirais qu'il est un peu compliqué. Maanaam suñu ay bokkuñu ay habitude, ay façon de faire, genre pour me faire comprendre.
Bokk leen jàpp daal.
Voilà, c'est ça. Moom, il est du genre, il ne sort pas, il est trop casanier. Léegi man dama nekk nit koo xam ne bëgguma di tëju. Man j'aime croquer la vie, di génn, dem resto, dem plage, dem ay week-end, genre. Moom bëggul. Donc du coup dama dem ba après duma xam comment me comporter ak moom. Pour nga solu sax mu apprécier le problème la. Wax naa ba sonn, indi na ay xuloo, indi na ay mer, mais dafay entêté wu toujours. Te man xam naa ne ñàkkul mu ko defee. Léegi nag depuis quelque temps dama ko may patt bi toog di ko seetaan. Bon, dama bëggoon am xam ndax si j'ai bien agi ou pas. Lan nga may conseil?
D'accord, seetaanal live bi. Waaye madame yaa tey wax nag, ndeysaan, Du coup ma ne ko yaa teey wax nag, suma xarit bi teey wax la, mademoiselle tey na wax de, jongoma pire la de, Yàlla nag fanam gudd. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, maa ngi ci jàmm.
Après mën nga ma jël si suuf, daa may question yi ma la bëgg a laaj, c'est privé.
Numéro bii moo am Wave.
Wave?
Waaw.
Waaw, baax na. Ñaata laa war a yónnee?
Ñaata temps nga bëgg? Une heure de temps wala 2 heures de temps wala 30 minutes?
10 minutes rek baax na.
10 minutes garaawul, yow dugal rek ma xool ñaata ngay dugal, après ma jox la 10 minutes.
Waaw, baax na.
Jërëjëf suma xarit, nga jonga ma nii ba bëgg a dee. Continue.
Allo.
Allo.
Waaw sëñ bi, ça va? Koo nekk?
Ça va bien, maa ngi ci jàmm.
Sëñ bi, bëgg démb tey maa ngi laajte sa numéro si kii bi, comment dirais-je, ci commentaire yi, mais kenn du ma faale. Ba ma far gis ko bind ni laa ko jël nii. Sëñ bi, man damaa divorcé, ça fait 4 ans en fait. Et pendant 4 ans bi fekk na boobu maa ngi Europe et tout ça. Wax dëgg fa Yàlla, téye naa sama bopp, téye sama sëy boobu. Damay di sama yaay dafa far, dafa mosoon di wax ni ay affaire de soo tasee sax du tax nga war a mën a kii sa bopp quoi. Genre ngay sëy nii n'importe comment. Bon, franchement loolu dama ko toppoon, musuma dama doon am far mais daaw ma def dara. Léegi ma ñëw Sénégal, ma ñëw Sénégal am ku ma dal. Waa ji jonge la ko di jonge, responsable. En fait lépp loo xam te ni ngi si góor en fait mi ngi ci moom. Mais waa ji, Cheikh sëñ bi dafa bëri titre, dafa may dofloo en fait. Dofloo bi mooy lan? Su ma ñëwee këram duñu def dara, dafa may tere tere boo xam ne amul fenn, dafa may may xaalis sans ma laaj ko, parce que moom macha Allah man naa sama bopp, Yàlla dogal na am naa samay kii, maa ngi liggéey sama liggéey. Dafa may may xaalis, dafa may may lu nekk, mais su ma toogee ak moom tamit du ma laaj sama bopp, du ma def dara. Mais dama am war seetlu si moom, mën na toog ay fan du ma woo, duñu waxtaan téléphone. Et puis suñu gisante, man li may xalaat yëpp da koy dindi sama xel en fait. Dafay mel ni dara musu koy anta. Man maa ngi toog di poser sama bopp question, man est-ce que kii bëgg na ma? Moom du ma woo, duñu waxtaan comme genre xam nga far ak gel yu ñuy waxtaan téléphone bi, kii moom luy du ko def, du ko def. Ba pare dafa lay soutenir si sa liggéey, dafa lay en fait dafa lay boole nit yi baax yoo xam ne moom daal lépp lu baax daal mi ngi ci moom. Mais wax ji xaw ma communication bi moom baaxul, moom communication du communiquer, du def dara. Te benn affaire am na, amu suñu kii bi, suñu relation amu avance, du avancé, parce que xam nga ne du avancé, du la wax ni soit dama lay tàkk ou bien soit bëgg naa laa tàkk, affaire yooyu en fait amu avancement daal, comprendre man. Léegi kooku man def na ba si yàgg, récemment dañoo xawoon jot si loolu, mu ne ma bu ma indi jikko Sénégal, naa yor sama jikko tubaab bi ma yor. Man ko non non, man français ma fa yàgg, mais du ma tubaab, nit bu ñuul la. Léegi xam nga laa bëgg, man li ngay doxalee man moom mënutuma ko.
Yow saraxule nga wala pël nga?
Non, sénégalaise la 100 %, mais.
Non, sénégalais nationalité la, ban ethnique la? Yow ban ethnique nga? Sénégalais nationalité la.
C'est moi bañ a reer fii.
Amul problème, continue.
En fait moom ma xam ne judduma Sénégal.
Non, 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 pas nationalité, xeet bi da nga ma nuru saraxule rek, sa olof bi moo neex daal.
Non, du ma saraxule, du ma saraxule. Léegi ñàkk fa judd moo tax sama làmmiñ bi tàkk noonu.
Amul problème, continue.
Voilà.
Yow foo juddoo baax na, yow rek la ñuy topp.
Yaa ngi de sëñ bi. Billaay, mais waa ji su ne jonge si góor, góor bi góor, man musuma am góor bu ma miraloo noonu. Dafa jonge man di ko yëpp ma en fait xaw ma sax li may wax, mais ma wax ji dama koy bëgg dem.
Maanaam ci gàttal daal, su ma la waree dégg, góor gi jommal na la.
Jombal na ma très bien, te loolu musuma dal. Dafa maa jombal si góor te taxu tax ne bu rafetaay xam te ni koy gis moom di kii, mais ay feeling am, ay affaire am, ay geste am, dafa galant, romantique, kii affaire yooyu, te en plus te macha Allah léppam daal saw toog. Mais man loolu ñàkk communication di la ko.
Xarit, sàcc nga film bi ba yow da nga ne woon defu leen dara, nga ñëwaat ne léppam macha Allah, noo ko Mais noo ko xamee?
Alxuraan kere ak yëpp lu ma Yàlla ci.
Waa mais non, noo xamee ne baax na, da nga ko gis?
Man la genre du lay kii en fait, non, dañuy fonante.
Mais fonante rek mënoo ko caa gis nag, xarit. Ñëwal waxal.
Non, moom Déjà moom sax nee na moom du jàll.
Non, man xam naa moom du njaal, waaye yow noo def yow gis ko, noo ko gisee?
La gis lan, gis lan?
Non, de tu waa tu m'as dit lépp baax na.
Ah sëñ bi ne da ngay loolu moom du mun kii.
Li Rossi wax, da ngay lamb lamb moom da nga koy def moom.
Ah.
Ay, même soo ko ñamul da ngay ragal, soo mën ngaa ragal yaa, mais da ngay lamb. Man dinaa dugg si loolu su nekk lu tuuti lan laay wax.
Mais yow ci làmb rek nga yem, xarit.
Barke Alquran karim laa la waatal ak lépp ma yàlla cërale si nekk ñam musuma Musuma ko ñam, non.
Mais mais gis nga ko nii, gis nga ko, gis nga ko. Waaw, xam non, xam naa ñamoo, mais gis nga ko.
Si. Ay yow xanaa kay. Mais sëñ bi, ay nekkatuñu ay xale, ku dem ba am 42 ans nekkatoo xale.
Ma lay dégg nga loolu.
Xanaa yàlla dafa jekk mu kii.
Yow 42 ans nga am nii.
Barke Seydina Mohamed, 42 ans soo bëggee sama taal sama kamay war la sama kat ah man non yëpp moom ngay wax, moom ñëpp ma koy wax.
Nga mel ni xale nii. Mère bu neex, mère bu neex.
Waaw. Am naa 42 ans pour dire vrai, am na 42 ans, moom mi si 51 ans juste.
Wuy ma.
Fu ñu ko fekk sa yàgg mais
Ba pare mu yow maanaam yow dund nga ba am 42 ans gis ku la jommal.
am naa 40 ans te amu na gisuma lan.
Ma ne yow dafa dunda ba am 42 ans mu doog a gis ku jommal yow, mu nekk moom mu jommal yow.
Ma vraiment musuma man maa doon tiitaru man fépp bu ma dem ma may ndaanaan may neex.
Oh. Maanaam yow sa parcours góor boo am mu sa am yaay jommal ndeyam.
Sama pap très bien, man góor moo topp sama ginnaaw.
Mais kii moo la jommal.
Waaw, dama ko gis nii rek mu doon ma yóbbaale, dafa ma yóbbaale ba pare mu waxtaan, mu jël sama numéro, mu ñëw sama kii.
Waaw.
Après ñu commencé waxtaan waxtaan, film bi ñëw sans autant mu ne ma dama laa nopp, dama lay doxaan ak affaire bi, courant bi passe normal. Ba pare en plus mu mën a joxe. Billaay mu mën a joxe tabe man la dafa may boole ak nit yu am maana yoo xam te nii man tey su ma dem justice, su ma dem fépp fépp am na fu ma boole ak nii parce que mu am dara la si réew mi, mais man mënuma ko qualifier fenn, man ne fii la nekk parce que amu dara lu xam ne exceptionnel la fin boo xam ne nga ne lii dara la.
Maa ngi saw. Waa xaar, waa attends, mon amour, waa xaar xaar, soufflé, soufflel, soufflel, c'est bon léegi.
Vas-y. Vas-y.
Comprendre naa la. Danga koo bëgg, nga sopp ko, mais li ci gën a neex du mbëggeel, daf la mat seytaane.
Yeah.
Te gis nga jigéen boo ko bëggee am dëgg, defal ko lépp te bu ko laaj dara. Moom moo lay jox lépp. Waa ji teral na la, waa ji jàppale na la, waa ji wan na la ne amul temps, du fi nekk di la woo bébé, c'est que c'est-à-dire, mais bu lay jox temps, temps qualité la lay jox.
No, no.
Gis nga jigéen du tout le temps nga message ko la bëgg, mais boo koy message wala nga koy jox ko quality time, concentrel ci moom, waxal ak moom, defal ak moom mu jeex. Ba pare waa ji ni ma déggee sa explication, dafa jantal boole kook set te mën a laal parfum yu neex, te yow nga am point faible parfum.
Non, set wa macha Allah.
C'est ça. Mais oui, moom entre nous, hein, foogoo ne danga war a ñam benn yoon wala?
Non, bëgguma ñam. Kii ma wax la dëgg du parce que maa ngi woote genre nit soo naxee sa bopp, sa bopp nga mën a nax, ma mënoo nax yàlla. Te yàlla man dogal na man am na ay doom parce que c'est yoon na comprendre te aw ma benn, aw ma ñaar. Mais yàlla dafa dogal, macha Allah, man fu ma jógaa, fu ma egg tey jii, mën naa ni yàlla la. Mais dafa am loo xam te ne sama yaay dafa ma ko kiyaale. Ay jigéen même su tasee da ngaa war a kii. Man ma mosuma mooy sama jëkkër moo njëkk ci man, sëy naa bu ma jógee ci moom ba tey mat na 4 ans, wallahi anzi musuma xam lu góor. Mais moom si boppam instant yi moom lu may def ma du ma ni duñu fo, su ma waxee loolu damay fen, te yàlla kenn ko fen. Mais man kii fu mu ma yóbbu góor musuma faa yóbbu benn la ñaar, yaa ngi dégg. Man daal ah kii daal man daal dëgg yàlla sama seetaane la. Kii daal sama seetaane la, mais sonal na ma daal. Man ay kii du communiquer, du communiquer dara, du communiquer, du communiquer dara. Communication bi man la dama ci ne ah xëy na kii man maa dem ba ci biir ma bëgg, mais moom est-ce que bëgg na réellement? Est-ce que daf may bëgg kii dofloo nii après mu bàyyi? Comme bu ma ko waxee ma ni su dee loolu sa xel foofu la tolloo, xooloo la def.
Madame, madame, madame,
Man du ma kii jigéen loolu ma tontu moo tax ma yëg.
madame, madame, sa yaay yar na la. Yàlla dëgg la, mais bul fàtte ne yóbbu na la fu kawe de, madame.
Si loolu moom duma ko weddi.
Ah, léegi nag ana yari yaay beeg yàlla?
Mais loolu de bon, ça c'est normal.
Mais xanaa boobu yàlla gisu la woon.
Non bon, moom bu wax dëgg ñamuma.
Waa léegi man ngay jaxasee yàlla te yow xam nga ne ñam nga.
Non non, jaxasuma laa yaa, damay wax lu ma def nag, damay wax lu ma def. Xam nga genre tey jii mënumaa ni li mu yor baax na am baaxul. Est-ce que yaa ngi dégg? Ni moom mënumaa wax ni mu yor baax na am baaxul, mais ñamuma, ñam moom parce que barke alxuraan kam du ma ko waate caaxaan ndax yàlla dafa ma teral fu nekk nii. Ñamuma, mais gis naa.
Ba pare moom yéegal na la fu kawe.
Gis naa du benn yoon du ñaari yoon, mais ñamuma, non non.
Mais danga ko suse rek.
Billaahi wala non non.
Sëñ bi, bàyyi loolu te nga kii ma en fait ma li ma bëggoon la sama question.
Non, mais moom bi mu la kiiyee, yegg nga, wàcc nga.
Yow kii chaque jour mu wàcc lu ma nga ne ma lan.
Ya ma kenn xaw ma luy loolu.
Loolu.
Maanaam tout sauf ñam.
Neex neex moom.
Maanaam tout sauf ñam.
Neex neex, voilà, suuf sauf ñam.
Mais yéen ñaar ñëpp di ngeen yegg ux ba yegg ci ax ba jooy ba wàcc. Jërëjëf. Léegi ci lan nga bëggoon ma conseiller la?
Voilà, si question bi barki demoon lu ñu jotale, dama ko nii yow xool na ba xool seet, xëy na man maa la neex, xëy na dafa am loo gis ci man tamit, xëy na lu ma gis ci yow tamit, xëy na loolu moo am, soit li ma gis ci yow moom nga gis ci man. Bon, léegi ma moom amoo projet ak man, léegi man dama bëgg nga wax lan la yow c'est ñëw envers moi lan la. Mu ne ma soxna si man da nga noon kii da ngaa oto dafa panne, ma dox si mbedd dajeeg yow jël yóbbu la, Yàlla dogal ko maa yow musuma nga bëgg naa ko, courant moo jàll ni normal ñu nekk ñaar majeur, maam jabar tàggo nga am jëkk tàggo ko xam nan la nan doxal suñ kii lu jot du kii man ko non non non, parce que man mënu maa dox relation plus de un an te mënu maa am ay ñaar ku ci ne am nga sa kër, ku ci ne ay majeur lañ, am nga doom, am naa doom, am na loo xamante ni da at dafa bari pour loolu.
Ah, normalement.
Voilà.
Ba pare li gën a métti mooy mu mat la seytaane ngay xool nii di daanu te doo ñam, dafa métti tam.
Ba pare man su ma xoolee si bët sax may xam ne kii am na lu mu ressenti pour man, parce que man lu mu daw dara def naa réew bari, xam naa li ma la wax, mais xam naa ne bëgg na ma, même pour mu ngaan gémmiñ ne na non, est-ce que nii duñ def nii, est-ce que mais at Yàlla si ñaar nit yoo xam ne ku ci ne man mos nañu sëy, man tamit jigéen na dama soxla sama bopp. Ah moom le fait que mu chaque jour nii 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 benn chaque même routine bi benn instant damay maar. Ah au moins tamit mën naa war a mën ne ah lii de maa ko moom, ma def si lu ma neex.
Dëgg la.
Yàlla bañ ci mere, mais nii nii chaque jour nii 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 ay kii gratuit nii daanu de gratuit nii loolu.
C'est pas normal moom, rafetul, rafetul.
C'est pas normal. Non, man jigéen daf ma décevoir, man ku ma yoon dinaa doxaan waa jigéen sénégalaise du ma ko gëm, man ko du affaire loolu. Kii la décevoir danaa décevoir ba pare. Man mii man tamit moom su laa si laa jaar, kon ñu ñaar yi ay victime lañu.
Non, yéen blessé de guerre ngeen, war ngeen a am combat bu neex.
Moom dafa ragal nag, xam na instant am na lu mu ragal. Man la ak lépp lay def, su dee may la kenn mu soxor na kenn, mais ba pare lu gën a baax aw ma su ma gën a pour dem doxal ay kii, aw ma benn sens interdit, man la si lépp la ma boole. Lépp lu ma soxla si.
Madame, gis nga mbëggeel gi nga bëgg sa far bi ni doo ñu ko imposé, yaa ngi bëgg a fàtt, dañoo sonn ci yow. Yow explication boo daane yëkkati ba ca des doy na, doy na waaye yow. Mais wuy ma nag, blague à part, lépp loo sonnoon ci mbëggeel rek, waa ji dafa mel ni wàccee na ko de, xarit.
Ah, kii c'est le meilleur des meilleurs.
Xaar leen ma wax loo ko, xaar leen ma wax loo ko. Mais dafa mel ni waa ji dafa génnee sa naxar ci mbëggeel.
Ndax dafa génne sama naqar si mbëggeel mooy lan? Non, instant yi moom mu may commencé kii, mu may commencé science lu te man instant man weesoo naa toog.
Non, waxuma loolu de, olof bi mu baaxul. Maanaam li la métti woon à la passé, moom léegi fexe na ba nga fàtte ko.
Fàtt na ko, mais dama bëgg mu dagan.
Ba pare yow léegi situation bi nga nekk nii mooy waa ji dalaa jommal a jommal ba mënatoo koo muñ, maanaam da nga mel ni bëccëg nii ñu tegal la maafe, da nga xiif quoi, da nga bëgg a lekk waa ji yow.
Xoolal, kër ñoo jaaxaaloo, sama fenêtre bi laa taxaw di ko yëndu, su dee dugg wàcc na, su dee wàccul c'est man la dama ko ah putain wesh, waa ji ma musuma man la dama koy yëndu, dama koy garder comme ku garder kii, te man xaw ma daal, man kii xaw ma lan la ma def.
Maanaam ci palanteer yi ngay taxaw di ko.
Man la suñu kër yi jaaxaloo, suñu immeuble ñoo jaaxaloo, dama koy yërndu, dama koy yërndu, sax may xoolal suñu gisee dama toog ne ma yow gis naa barki da nga may yërndu, yow lu ma bay di ma yërndu, te man il faut man ma toog gis ma ko bu pare semaine bi ñu toog du ma woo, loolu ma may rey, te moom tamit bëgguma woon ma ko woon ni maa ngi lay topp, maa ngi lay genre yow yaa fi nekk quoi, parce que man tamit am naa benn valeur yoo xam
Maanaam waaw, da ngay xaw a rëy rëylu daal.
Très bien, mais
waaw, wan ko na ko sema fu te fekk yaa ngi dee intérieurement.
Man la dem maa ngi kaas sama problème barki de, maa ngi koy kaas waaye maa ngi koy xool xoola.
Kii de bu ma bàyyiwul du bàyyi, bu ma noppiwul du noppi.
Bilaay lii daal moom mi ngi noonu, man daal dama bëgg a génn te dama bon, je sais pas en fait, parce que employé naa fa système bu nekk bu mu xaw a nii, ah kon xaaral ñu passé à l'essentiel, mais je sais pas, xaw ma lan moo ko téye.
Non, Non, mais lii foog ñu xam lan moo ko téye te parce que nan la mën a toogee une semaine même pas appel quand même.
Xaw ma, franchement, je sais pas. Semaine ba la semaine koy toll la dem États-Unis ba ñëw.
Non.
Am fa 3 jours ñëw du ko sa yëg. Mais suñu dajee moom, non, munoo gis dara lu ñaaw, munoo gis dara lu ñaaw.
Non, bu ba pare
ba pare dalay teg au niveau.
Ba pare waa ji bandi la, boo ñëwee dalay teeru, teral la, teg la ci kaw.
Kii kay moom xam naa ni moom.
Ba pare may leen ma ma wax loo ko. Ba pare waa ji, xam nga lu gën a neex ci moom, moom lépp daf koy def doucement doucement, du yàkkamti.
Yàkkamtiwul de.
Du yàkkamti de, day jël temps ci lépp nag. Ba pare gis nga daf ma nuru koo xam ne su la jàppee ba bàyyi la, sa xol bi day sedd, yow da ngay daanu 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 daanuwaat te même mu du la laal.
Sans laal moom, wax dëgg fa Yàlla.
Non, non, moom laa laal moom du ko def, mais dafa mel ni ñoo xam ne duñ la laal, mais buñ la jàppee da ngay daanu boo xam ne moo dàq sax.
Mooy dàq loolu sax.
Waaw, mooy dàq jamono biñ la doon laal.
Et puis daa mën na maîtriser.
Ba pare dafa mokkal, dafa mokkal aussi.
Non, kii mokkal na, kii moom wax dëgg fa Yàlla. Ah, c'est bien beau hein, pour dire la vérité, mais dafa charismatique man la.
Ndeysaan.
Ñaawul moom, mais man la xetam donc beneen affaire la. Ay xeet caleçon ay non. Wesh.
Mais mooy caleçon yu weex yooyu noonu nga xam ne boo koy simmi day mel ni coton original.
Këram set, lépp set. Lu ma neex si góor yëpp mi ci moom, parce que moom pour wax dëgg moom fii la, mais tubaab bu ndaw la. Man la lépp set ci moom, lépp ci moom. Man góor bu attiré nii dafa rare. Man góor ba man dama am dëkk bu ma defu, man la dafa rare, mais kii moom.
Xoolal, dinaa ko wax loolu li mu bëgg a wax yëpp yëpp naa ko wax
loolu. Yërëndu ay góor mais ni ku yor kii yor.
Non, loolu dafa ba pare gis nga waa ji, ah, c'est que avantage am dëgg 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 mooy bu ngeen toogee ci néeg, boo ko xoolee da ngay commencer mouiller di tooy. Mais loolu mus na la dal ci góor?
Musuma dal, déggoo ma xanaa man.
Ci moom la la njëkk a dalee.
Xam si góor, sama jëkkër la musul xam ci góor, barke Alxuraan karim.
Mais après sa jëkkër, maanaam nga gis jëkk, nga gis góor tooy ci kii rek la la mës a dalee.
Su ma yàggee seen terrain bi, Yàlla bu ñu ma jàpp, maa ngi daw. Ih.
Ba pare.
Ndaa métti na sama xol barki démb maa ngi lay bëgg, maa ngi bind si message mis numéro Ames, kenn faaloo ma benn.
Non, ñi man suma taalibe yi ay imbécile leen, bul faale ñi yow. Mais xam nga li gën a doy waar mooy même boo ko xalaatee sax, yow da ngay sentir comme ne mu ngi sa boor.
Bilaay, mi ngi noonu daal.
Métti na de.
Man daal fu nekk ne damaa jooy, damaa jooy daal, man damaa jooy. Kii daal moom jooy naa ci moom lool, te waa jaa ngi may def lu may métti lu.
Mais li kañ ngeen war a gisee waat?
Ah, gisante nañ dem daame dem ay xuloo noonu, parce que ma fa nekkoon di kii mu fa mu fi sama bëtu di ma xool nii, xoolal sama yaram bi di raf. Maa ngi naan ma bàyyi coow bi sax ñu wax bi jeex ba si man déedéet, il faut ma wax sama doléance, su ma ko deful ni kii di ma respecté, bu ma ko woon sama faiblesse. Mais bi ma ñibbee ba ma ne ok, au revoir demain, mu ne da ngay dem, mu ne ma ok, kon bonne nuit. Man la bu ma jàddee koñ ba, sama xol bi di metti, maa ngi naan ay waay su ma ñëwee du ma xuloo, dañuy ñëw rek ndax fu ne dama ko nam.
Kon démb dara xewul?
Non, dem daa gaare, ma gaare, ñu xuloo, daa gaare, ma wàcc sama oto, mu wàcc oto, fekk dama ko dañoo jiitlante, ma gis ma kii école, man ko ah comme yow yaa nekk nii, xaaral ma ñëw. Pourtant teew ñoo seen kër yow jaaxal, mais comme ba tey maa ngi xuloo moom ba pare defu benn geste, man tam ma xawoon ko taf di dox si kiyam, si rythme am. Mais ma gis après arrangé wu ma, parce que ma mujj taxaw di ko yërndu ak yooyu. Man tey moom comme ñoo jiitlante, xaaral, dafa tourné si kiyam, gaare buntu kër rek, man tam ma gaare fekk si ko. Ñu après ñu expliqué te mu ko ne waxu dara, mu jaaxal, mun ma ah noonu nga gisee, mun na bon, c'est comme ça tu vois les choses. Bon, mooy loolu ah, parce que man dëgg fa Yàlla yaa fi nekk, mais bon, comme gëmoo loolu, mais man kay may rassuré ma, tu me rassures pas en fait, donc.
Non mais kon yow démb sa guddi sori na.
Yow. Parfois damay siisu nag, parfois damay siisu bëgg
Xam nga yooyu li ci gën a métti mooy boo jàddee koñ bi rek day mel ni sa tànk yi dafa commencé bañ. Ngay jooy, sa xol bi métti, nga dem tëdd, guddi gi sori nag.
Moom bu may eggee damaa xam lan la defee reer. Ma xëcc ñaar pomme ak ñu asafula, benn pomme ak benn kii poivre, daal di koy lekk rek, naan ndox, dem jaaxaan ji.
Ba pare fajar nag, balaa ganaar yi di yeewu nga yeewu.
Man laa suy xoolal, maa ngi xool ba xam ni dem liggéey, ba xam dem na, ba xam wàcc na. Ma la moo daal si kii. En fait, je comprends pas. Ah, c'est une dinguerie. Ah, man damaa sonn, man coono bi ma moo tax ma bëgg a bàyyi coono bi mu ci nekk, parce que je vois que c'est parfois c'est un peu ridicule quoi, tu vois.
Non mais mbëggeel la.
Non mais moom loolu aw ma jot boobu.
Ay bëgg 18 ans.
Léegi kon da nga koy bàyyi nii, da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi.
Non, instant yi moom laa bëgg forcer ni, mais su ma ko gisee damay faiblesse bi moom mooy ëpp doole.
Amul benn problème, ñu ngi lay bàyyi, kontaan neen ci yow, jërëjëf. Muñal, dégg nga.
Fu ne waxoo ma damaa woo de, waxoo ma bàyyi, waxoo ma jàppal, nga ne rek ñoo ngi lay bàyyi.
Non, bul bàyyi, jàppal, jàppal, da nga koo nopp, moom moo la defal lu la kenn defalul. Demal ci live bi nga seetaani, ma wax ak yow, demal. Waa Mabel.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar yow.
Sëñ bi, maa am question bu ma bëgg a poser.
Bismillah.
Bul bàyyi xel nag ci sama olof yi, c'est pas grave.
Non, c'est pas grave.
Boo comprendre rek baax na.
Olof sax moom Olof sax moom neexut, neexut.
Ok. Man dama am benn problème ak sama jëkkër.
Waaw.
Léegi man dafa dem ba man ba sama yaram bi da koy seexlu. Bëgguma mu laal ma, bëgguma sax mu jege ma. Je ne sais pas, xaw ma nan laa koy gérer, parce que moom moo ma indi ci période boobu nag, parce que daf ma indi extérieur, mu dunduloo mu fi 3 ans boo xam ne duma ko mës a fàtte ci sama àdduna, souffrir loo ma fii.
Non, c'est bon, c'est bon.
Waaw.
Xaar, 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 demal nga seetaan live fi, dinaa wax ak yow. Boo continuer tuuti di nga jooy te bëgguma nga jooy.
Ouais, ok, d'accord.
D'accord.
Oui.
Jëlatuma appel, ah, tëj naa téléphone bi, def naa ko ne pas déranger. Ki fi jógee laay waxal ak kii nii, parce que bi mu waxee rek liir naa émotion. Bu continuer tuuti dina jooy, dafa traumatise right now. Bëgguma jigéen bu jooy suba teel bi. Intelligence émotionnelle bi mu moom leen liir ci moom, moo tax ñu wax ko mu bàyyi. Mais yow mi njëkk a woote jógee France ba nit ñi doon la jaawale Faatu ceebal ndeyam, maa ngi leen di xamal ne du Faatu, kii keneen la. Sa góor gi la yéem nii ngay rappi rappi di sonnal sa bopp naan nangam nangam, soo gisee mu mel nii ci yow, sa ex jëkkër a tax. Yéen ay làkkat ngeen, peut-être mariage arrangé nga am, noboo sa jëkkër nga nekk ak moom, mais jigéen ju bëggoon a sëy nga. Du la daan tëddee, daf la daan ngeen am doom, mais jigéen den koy tëddee. Léegi nag li la sa jëkkër daanu def xamuloo ko ci àddina, moom la la kii def. Danga obsédé ci moom, ndax âge bi nga tollu 42 ans, fa nga soxlaa góor dëgg dëgg dëgg, nga tesee ku set, ku am xaalis, am këram propre, bandi gajangeer, dem ba ñëw. Kooku bu la jàppee du la jaarale yoon, waa ji dalaa jaaralewul yoon. Maanaam lim lay maccal nii ngay saw nii, xale yaa ngi koy yëg bu yàgg, yii du problème. Yow li la jàpp ngay rappi rappi di yuuxoo ko bëgg a rey sa bopp, xale yi ñu ngi koy ñam ci vibreur yi. Ñi ñun passé neen level boobu. Dama bëgg nga xam ne doo priorité waa ji, yow passe-temps nga. Moo tax yàkkamtiwut la, mën na la muñ, bu xulooyee du neexal, he don't care, parce que doo priorité am. Mu dem ba xam sa faiblesse, di jouer ci sa faiblesse, gën a cheral niveau bi, parce que xam na ne moo la ñamal lu la kenn ñamalul. Ñam bi mu la ko ñamal noonu, nga gis kooy bi rëy di ko màcc di daanu di ci fotta musuta dugal. Yow dangaa dem ba léegi gisoo lu mooy kooy bi dugg sa bajo bi, te ragal nga Yàlla, nga bëggu ngeen sëy. Est-ce que sax da nga bëgg a sëy te Yàlla tax? Est-ce que pare nga? Ku la jommal ba nga bëgg a sëy ak moom ak koo bëgg a sëyal te Yàlla tax du benn, du benn. Donc moment bi nga toll nii, su fekkoon fo nga jamono ndaw du la jaaxal, mais mu jommal sa ndey. Lim la jommal nag doyul pour nga def ko jëkkër. Góor goo dendal kër mu mën a toog une semaine du yëkkat téléphone wala du la ñu nga ko yurndu ci bunte yu ñun passé neen loolu. Mère yaa fa tollu, xale 23 ans yi weesu neen ko. Moo tax lépp loo toll ci àddina def ko ngir boo ko weesoo romb ko. Li ma lay digal nag en tant que sëriñu nandite yi mooy sa sanity is way more important than how you feel. Kii du pour yow, ndax yaay jigéen. Na la wan ne lii nga ma jaral, fii nga ma toll. Bu la ko wonut, muñal jooy, wala nga génne sa xel si moom. Bu la iree nga dem ngeen Enjoy bànneex bi, nekk ci jàmm, mu jeex ngeen jeexal. Mais laa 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 nga foog ne ci mbëggeel nga nekk ni di rappi rappi di expliquer, te mënoon naa la fee jàpp une heure de temps da ngay wax ngay mel ni kuy délirer. Du dara lu mooy copparet bi ni mu koy sexee, nam lay raayee, nam lay fóonee, na muy màccee say cuus, musoo koo gis nga jommi. Boo moytul ci moom nga njëkk a sawee. Dama la bëgg a xamal ne bànneex boobu du ci moom rek, nante yaa ngi ci dëkk bi mën neen ko. Daagul fañ la nobe, daagul fañu la nobe. Yow mi mujje woote nii ba ma la wax ne moytul, maanaam yow mi mujje woote ba ma la wax ne coupeel nga dem ci live bi, yow laay waxal. Dama njortu ne sa jëkkër daf la traumatisé ba nga dépressif. Ci biir dépressif boobu nga dem ba dara safatu la ci sëy bi ci dëkk bi, nga muñ ko ba gis sa yoonu bopp, mu bëgg a retourné waat fekk yow uus nga ko. Dafa am jigéen ñoo xam ne boo leen toroxalee duñ la wax dara, mais dañ lay uus. Uus boobu moo dem a dem a dem a dem ba sa jëkkër neexatut la, safatut la, bëggatoo ci moom dara. Loolu moo la dal. Gis nga lu mel noonu nag, su fekkee ne yéen ay làkkat ngeen, ay xalpulaar ngeen, dangay dem a dem a dem ba mbokk yi ñoo lay sonnal, ñoo lay bàyyi ci sëy bi, waaye bëggatoo ci dara. Gis nga traumatisme boobu nga dund ci sa jëkkër, dangay jéem a fexe nga wuti thérapie, nga jéem koo fàtte pour mën a avancer. Wutal thérapie, jéem a fàtte sa jëkkër jëf jim la jëf pour mën a avancer, sinon doo avancer. Dëkk bi nga nekk dafa sedd, dafa xat, dafa stress. Mais fekk defoo thérapie fàtte lii, dalay traumatiser. Dalay traumatiser ci moment boo xam ne dootoo mën a bëggati keneen ku dul moom, te moom dootu la saf dara. Te loolu dafay métti.
Allo.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Oui, maa ngi lay dégg.
Ok, lim la def yow lu métti lii, moom nga mënta fàtte ba tey?
Mënuma ko fàtte parce que ñu ngi dund, man ak moom ñuy dund ba léegi.
Ok, mais xam nga jëf jim la jëf tax na nobatoo ko?
Bañ sax laa ko def, bañ. C'est juste damay def sama devoir de voilà.
Ok, xanaa yéen ay làkkat ngeen?
Oui, ay làkkat lañ.
Da ngeen bokk?
Bokkuñu dara.
Mais ay làkkat ngeen, yéen a bokk xeet?
Waaw.
Ok, moom mu takk la indi la foofu. Ok, am ngeen doom?
Oui, am nañ doom.
Léegi lan moo tax mënoo divorcer?
Bëgg naa ko de, mais xam nga rek, vu que bu mu ñëwee fii yàgguma fii, ñoom ñëpp ñu ngi may commencé di coowal, parce que moom dafa bloqué woon sama papier. Après nekk naa fi lu yàgg sans papier et tout, balaa ma koy lijjanti ba sotti am naa fi problème. Léegi nag vu que ñun ay lakkat lañu fii, boo réagir rek dañuy yàq sa àdduna. Ñoom ñëpp dañuy wax waaw, dangaa bëggoon ñëw Europe, ñëw nga, danga kaa wor, te xamuñu sax li yow lan nga dund si biir kër gi, xamuñu sax yow lan nga jànkonteel fii.
Ok, lan la la sa jëkkër def exactement?
Ok, parce que man ak moom, moom magee na ma 24 ans.
Dimbale leen ma, bu leen jooy ci live bi, daf koy wàccee, déglu leen ko rek.
19 ans la am.
Nga ne yow ak moom?
Magee na ma 24 ans.
24 ans la la magee. Ok.
Sëy nañu 10 ans. Après Yàlla def mu indi ma Europe. Léegi man bu ma ñëwee, presque 2 semaines laa fi nekk, ma am jàmm ak salaam. Lu si des yëpp mere na ma fi na téye boppam, parce que bëggul woon defar papier yi. Duma dem fenn, xaw ma kenn, aw ma fii xarit, aw ma mbokk, aw ma dara. Si kër gi daal daf may def comme si yoon.
Je sais pas, comme si man duma nekkuma ay nit daal. Defal li nga war a def. Loolu laa la indee fi objet bu ma la soxlee nga teew, c'est fini. Aw ma si yow soxla, du wax, du waxtaan, du dara. Weekend yi mun na dem, bu mun a dem nekk ba 21, mun a dem nekk ba 0 heure, ba ay 1 heure doo ko gis, du woote. Boo ko wooyee du la, du mënuma wax lépp parce que dinaa la jël privé après ma fay, parce que là je sais pas, mënuma wax lii ci live, y a beaucoup de choses.
Ok. C'est bon.
Ouais, c'est bon, dinaa la woo privé ma fay après ma kii ko.
Dafa metti. Am na jigéen yi ñuy yóbbu Europe ñuy wor, loolu am na. Am na jigéen yu ñuy yóbbu Europe ñuy wor, mais am na góor yuy yóbbu Europe ba pare di lor seeni jabar. Kii den ko lor, narcissiste pervers bu bon la nekkal rek mu lor ko, mais la muy dund yëpp munu ko wax, munu ko wax, munu ko nettali. Te bu deful thérapie mën na fa jógee am ay yenn feebar yu ndaw yum sax xamut. Kon yéen jigéen ñi, maa ngi leen di xamal ne garab bi leen di tooyal ngeen di gën a neex am na. Garab bi tax ngeen am envie, yéen ñi ñu xarafal, yéen ñi dul daanu, ki ngeen di nekkal am envie ba pare collé serré, mu am tuuti loo xam ne daal da ngeen di gën a collé wante, ak benn xorom boo xam ne da nga koy def ci lekk yaag sa njaboot gi bu ngeen taxalikoo, wala yow sa bopp nga bëgg a nekk ak sa jëkkër ci jàmm, da nga koy def ci lekk rek ngeen bokk lekk. Da ngeen di woote 77 285 38 38, 77 285 38 38. Yéen góor ñi, képp koo xam ne dang daan mballu wala dangay mballu, nga dem ba nga xam ne soo sawee sa saw mi du jeex, day des sa tubéy ji, problème am na. Soo daanoo benn yoon doo gaaw a jugaat, problème am na. Boo taxawalee du dëgër, problème am na. Fu bopp bi tooyee nga daanu, problème am na. Garab gi tudd soq du faj, du tax nga bàyyi mballu, waaye jamono bi ngay mballu, jafe-jafe yi mballu indi ci yow, loolu lay faj, joxaat la kàttan nga revenir ba pare mu prevent sa prostate bi. Waaye nekku ne boo ko naanee bàyyi mballu de. Mballu man awma luy tax nit ba ko. Da ngay def 77 285 38 38, 77 285 38 38. Àndalaa buri, àndalaa buri moom xam ngeen ko, depuis 2019 la fi nekk. Kenn ku ci nekk da ngay ñëw def li nga war a def, gis ci résultat. Ak doy waar, 77 285 38 38. Yéen ñi nekk Amérique yépp soxla ci man ngeen di woo. Message nag moo gën a gaaw, boo may message ma di la tontu. Pour jënd garab bi boo nekkee Amérique dafa yomb, da ngay message sa tur, sa sant, sa adresse bi yépp, zip code baak appartement baak lépp ba mu mët ci même numéro. Bu dee soq nga yónnee $100, bu dee àndalaa buri nga yónnee $60, bu dee doy waar nga yónnee $60, ñu yónnee la ko, yónnee la tracking number bi mu gaaw. Boo wootee ñu uyu la ci ban numéro? 929 867 86 43, 929 867 8643, 929 867 86 43, 929 867 8643. Tey ci bëccëg gi nag 3 heures du matin suma live bi waa New York rek la, waa Amérique rek lay waxtaanee. 3 heures heure New York ba 5 heures, muy 8 heures heure Sénégal ba 10 heures, muy 9 heures heure Paris ba 23 heures. Waa New York képp la ñuy waxtaanee, képp moom la ñuy waxtaanee. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen.
Yàlla na seen jàmm yàgg, seen jàmm yàgg, seen barke bari. Cheikh Ahmed Cissé moo fi teewoon. Waaw waaw.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay, yaay Xadi Soxna mooy yaayam, doomu yaay Jabel Seck, Jabel mooy Chéri Fatou Seck, baayu Ahmed Seck mooy baayu Tijaan.